Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam nga fii toj na, fii nee na rajax. Casamance nanga koy rajaxee ak daka toj, te loolu warul, parce que demaguñu fenn sax ñu commencé tojante ay xeer. Jaru ko, parce que gis nga politique dafa am yoon boo xam ne boo ko defee rek nit ñi dañ la naw. Parce que ñu ngi dem ci élection 2022 dimanche day doon le 23 janvier 2022. Ñu ngi ci octobre, septembre, ñu ngi ci octobre, ñëm ci novembre, décembre, janvier, 3 weer. Lu ñuy yàkkamti loolu laa xamul, dama xamul yàkkamti bi lan moo ko waral, parce que boo seetee ne Sénégalais yi kenn ku nekk am nga loo xam ne soo ko defee ci sa biir réew mooy indi jàmm nga dox ko. Parce que waa Pastef tamit ak Doudou Ka ci la ñuy wax, man damay wax rek ci Yàlla tax, dama xam politique jaru ko xaalam ci ay cuukeel, ay deret di ball ngay jëm nit ay paaka ci loo xam ne yéen xamu leen ëllëg ëllëg gàcc ko ci am mooy bu ci bakkan rotee mu nekk sa mbokk. Kon politique dañ ko war a rafetal. Wax dëgg Yàlla, le président de la République Macky Sall nag bu jógee nag war na mën a waxtaan ak population yi ñu ànd ak dal, parce que lii nii avant première la te coo ngi am. Xam nga fii toj na, fii nee na rajax, nga toj bopp jàpp mu ne rajax, toj oto jàmbur mu ne pàcc toj, kooku perte te yoonam nekkul ci APR ak ci Pastef. Xuloo bi jaru ko, ku mën sa morom duma la, waaye di xeex te dama ko ca làmb ja. Kon kay amateur yi duñ dagg billet. La nga war a def ci bés ba, boo ko defee ci ginnaaw lu yeesu bés ba kay dootul amati sens. Xam nga àdduna loolu la, parce que politique bu njëkk ba ñi nga xam ne ñoo xam génération politique la ñu Ablaye Wade jàngal mooy ñu ànd ak la diplomatie, ñu ànd ak la diplomatie. Xam nga nooy waxee, parce que politique dafa am façon boo xam ne noonu nga koy waxee. Politique du ay fëgg dënn, du jéebaane, déedéet. Idéologie la boo xam ne da nga koy teg ci juridiction. Su ko defee nga xam ni ngay wax lan la, nga xam articulation yi ngay wax, nit ki bëgg la ci xolam, parce que li nga wax da nga koy convaincre, waaye doo xuloo, du toj ay dara. Jaru ko, jaru ko, walay jaru ko. Gis nga politique am na beneen façon boo xam ne wax fa dëgg Yàlla war nañ ko def. Xam nga dama nam nag, dama nam politique, dama nam wax ci politique, ndax sëñ Mountakha xalifa général ku lu murid def na am na lu gën a neex politique. Boobu léegi maa ngi toog di déglu nag, xam nga ab taalibe laa, damay toog nag si sëñ bi ba dégg ndigal. Waaye gis nga yu mel nii, kon ay Madické Niang exemple laa joxe ci man rek. Gis nga ñu mel ni Madické Niang, gouvernement yëpp leen di soxla, parce que man du ma transhumant, man du ma jóge ci parti dal ci parti. Ba ma nekkee PDS ba tey PDS laa ma sa doon. Ba ma demee nag ba ay xat-xat am, dama beru ànd sama yoon, waaye ba tey Ablaye Wade sama papa la, sama xarit la, sama collègue la, sama lépp la. Sama bu leen ko yemalee Ndar, nee leen Madické Niang sénégalais baa ngi nii, taalibe Bamba baa ngi noonu. Sa la ko yemalee Ndar de mel ne Ndar rek laa xam, du ma Ndar Ndar, sénégalais laa. Wax dëgg Yàlla, dama koy wax Adja Khoudia, dama koy wax Adja Khoudia, naka Adja Khoudia fu mu ne nii Sénégal ñëpp yaakaar ne nañu man Ndar rek laa xam, te xam naa yeneen dëkk yi dul Ndar, parce que damay def plaider, damay plaider, plaidoirie yi dama koy def. Waat ba tey avocat laa, mais am na dossier yoo xam ne du ma ko laal, am na dossier yoo xam ne du ma ko laal, parce que Sénégal dañu toll foo xam ne tey dañu war a yeddaat politiciens yi, ñu bàyyi saagante yi ci plateau yi, jaru ko, wax gu ngañ ñi jaru ko. Dañu bëgg defar Sénégal, ku nekk xëccoo xëccoo, kaay ñu defar ko kay, toog leen rek. Yàlla bu la mayee nga defar ko, saxloo ngay tuur deret, waaye xeexante bi ci diggan foofu am Casamance lu mën naa ñàkk. Waa APR nañu xoolaat seen bopp, Pastef xoolaat seen bopp, ñu toog xam ne ñoom seen biir la. Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Parce que moo tax wax dëgg Yàlla ba ngeen di wax fii toj na, fii ne rajax, dama ne loolu sax baaxul, ndax loolu toj rek danaan rajax, loo toj danaan rajax, loolu la, te lu ne rajax rek yàqu na, loolu yàqu na. Xam naa ci dara, parce que loolu ngeen ma doon waxal, fii toj na, fii ne rajax, bañ demee ci élection ba lépp a rajaxu. Ay wax dëgg Yàlla, xam nga da ngay am yoo xam ne sax doo ko mën a wax, waaye lu toll na Sénégal nga wërale ko fi nga juddoo, mare màggee fa, yaroo fa. Maa ngi juddoo Saint-Louis, foofu sax ci boppam li ma fa am ci ay militants bëriwul, te pourtant ba ma demee dafa fees dell, ñu ne ma fii toj na, ndekete dara araam dara toj. Waaw, de moo gën di wax dëgg Yàlla. Waaw. Te Macky Sall tamit dafa war a xool, parce que nit koo xam ne da doon politique ba suñ bi ne la tegal politique bi, boo demee ba am médiateur, utal koo xam ne wax dëgg Yàlla da doon tax ci médiation, sant ñaa ngi tudd ma dikkate mën ko.